Massa, metti na lool, waaye nag faw rek ñu sant Yàlla, ndax am na ñoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan. Yow yaa ngi sa bakkan di dund. Alors loo ñu mën a wax tuuti rek ci ni nga ko dundee? Naam, metti na, waaye faw nga góorgóorlu itam.
Waaw, loolu dëgg la de. Il faut ñu góorgóorlu rek. Ñu gérer nii rek, parce que accident bi, depuis ma xam sama bopp, musuma gis si accident bi. Parce que accident bi doy na waar trop. Waaw, maa ngi dem Dakar Tamba, mu accident bi kay musuma gis accident bi.
Fan nga jógee woon?
Man maa jógee Tamba, man dem Dakar. Waaw. Ñu ñëw, ñu passé Kaffrine bii rek tuuti rek, suñu pono ginnaaw bi mu toj. Waaw, pono bi mu toj la dugg si beneen kii nii. Waaw, man nag ginnaaw laa nekk.
Ci ginnaaw nga nekkoon?
Waaw, si ginnaaw laa nekkoon.
Ba nga yeewoo gis nit ñi.
Waaw.
Ñi génn àdduna.
Waaw.
Sa xel ci lu mu njëkk dem?
Sama xel kay dem na bi garaw kay. Billaay, man kay, man depuis ma génne sama bopp kay, moo ne ñu sant Yàlla. Parce que nit, parce que yi bari dee na. Yi bari blessé na, yi bari tànk yi damm na. Loolu kay doon na waar. Man depuis ma gis rek sama tànk bi dammul kay, dama sant suñu borom. Waaw.
D'accord. Rassurer sa waa famille, nga ne leen yaa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Waaw, no woy na sama woote na sama famille. Waaw, sama papa ñëw na ak sama doom mag yëpp ñëw na. Waaw.
Yaa ngi woon ci ginnaaw foofu nga toogee woon?
Waaw, fekk maa si ginnaaw, maa toog si ginnaaw. Waaw, fekkee man maa yore sama téléphone, maa ngi connecté. Man na damaa dégg rek pono mu toj rek. Après muy dégg gars yi ñuy yuuxu rek. Après man ma jóg rek sama bambe.
Waaw, ñu bëri nag ñu ngi wax, waaye xamuñu exactement accident bi ni mu demee.
Non.
Mun nga expliquer ñu ko rek, panneau bi moo toj wala dañoo mbëkkante?
Pano bi moo toj. Pano bi, man ke damaa dégg pano bu toj. Pano bi moo toj. Pano si ginnaaw ka kanam bi moo toj. Pano bi moo toj dugg si beneen bus bi.
Après mu saaraan dugg ci beneen bus bi.
Waaw, mu saaraan. Après chauffeur bi mu affolé direction bi. Mu dugg si beneen bus. Waaw.
Massa, massa, dégg nga, massa, tanal ci jàmm. Papa, loo ñu mën a wax ci li mu wax noonu?
Waaw, li ma wax noonu de, noonu rek la fa demee. Yëf yi métti na. Waaye nag ñu sant Yàlla bu baax. Ndax Yàlla moom lu mu def, li ñuy wax rek noonu la. Nañ ko dundee noonu. Ah, sant Yàlla, gis na li Yàlla doxalee. Am na ñu bëri jàgg nañ ci kaw ay niw yu bëri. Yàlla def na mu ngi nii, dem na ba am na feex. Sant Yàlla ba mu ngi toog mën a nett li histoire bi nu mu demee. Sant Yàlla la. Ñu sant Yàlla rek. Loolu la gis.
Jërëjëf papa.
Waaw, sant Yàlla.
Jërëjëf.
Métti na nag.
Ah, merci beaucoup.
Kii sama doom la.
Ah, sa doom la.
Waaw, sama doom la. Mu ne dana dem.
Ba nga yëgee sa doom bi dafa def choc, papa, loo njëkk sentir?
Ah?
Metti woon na ba nga ko yëgee?
Ah, métti na kay. Kan bi kay métti na.
Metti na lool.
Man saka man naa ko naa gaañu naa sax. Waaw.
Fu mu doon dem moom?
Ah?
Fan la doon dem?
Mu ngi bëgg a dem Kees.
D'accord. Moom, yow yaa ko faj ak sa xaalis wala hôpital bi ñoo ko faj?
Ah, Macky Sall moo ko faj.
Ah, Macky Sall moo ko faj.
Waaw.
Alhamdulilah, donc jërëjëf.
Moo ko faj. Man defuma benn dërëm. Waaw.
Alhamdulilah. Je pense que dinañ ko toppatoo même bu demee kër gi itam.
Waaw.
D'accord, alhamdulilah donc. Jërëjëf papa.
Waaw.
Jërëjëf, wér ak jàmm ak salaam. Jërëjëf.
Merci.
Jërëjëf Pape, ñu ngi lay nuyu di la masaw ci li nga xam ne moom moo la dal. Nga wax ñu rek exactement ci biir hôpital bi, ndax sa xarit moo fi nekk, sa rak wala sa sœur wala kan moo fi nekk exact?
Waaw, di xanaa di sant, dolli di sant Yàlla rek. Ñu xam ne affaire bi métti na lool.
Wallaay, metti na.
Parce que waa Sénégal ñëpp ñoo ñàkk. Rawatina ñu ne ay jullit ak jullit. Parce que sëg buy am nii musul fii am.
Wallaay.
Butu ren jii. Dina ñi nga xam ne nii dañu siy blessé, Yàlla suñu borom yëkkati leen. Ñi nga xam ne ni dañu ñàkk seeni bakkan ci bis bi, di jaale seen mbokk, di ne ndokkale président Macky Sall, parce que kontaan nañ ci moom vraiment ba kontaan fu mu yemut. Parce que depuis bi mu amee ba léegi ñu nekkuñu naanuñu, parce que ñu ngi waagante ci hôpital bi. Aussi suma rakk nag mu ngi ci.
Sa rakk.
Waaw, wax nañu si démb si ay bëri ngoon ne ñu ñun moom mu ngi ñëw boo boole si bokkaale si oto yi. Waaye ba léegi nag ñu ngi koy kaarandiku, waaye woo nañ ko waaye jotuñ ko ci.
Bu dee mu ngi fii nii rek, xam na ne mooy loolu la Yàlla dogal. Fekkee nekkul fii itam, fu mu mën a nekk rek.
Benn information que mu ngi ci biir ou pas?
Ah non, parce que moom mu ngi dëkk fii ci Njëri. Dafa doon daan doolem, bàyyi yaay, bàyyi papam, mu ne maa ngi dem uuti ji te Yàlla tax, parce que góor su matee uuti rek dañ koy bàyyi mu dem uuti. Vraiment affaire bi métti na lool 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 lool. Fu mu ne moom affaire bi moo ñu si jaaxal daal.
D'accord, léegi ba nga koy yëgee, ba nga yëgee accident bi, sa première réaction lu mu demoon?
Ah, xanaa dina alhamdulillahi rabbil alamin rek, sant Yàlla rek bu baax a baax a baax, parce que Yàlla suñu borom moom moo koy dogal, parce que nit dee dina ko fekk ci biir néegam, dina tukki ne mii li Yàlla moom la sababu, parce que accident bi biñ ko seetaanee métti na lool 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 ba ci kanamu Yàlla. Mais waa Sénégal ñëpp ñu ngi jooy di jooy, parce que démb bëggoon nañ fi def benn affaire, waaye dañ ko mujj fomm. Ay jàng lañ ko def, jàng murit, wàcc ay kaamil yu bëree bëree bëri. Tey si biir dëkk bi gaa yaa ngi wàcc xaamil, mais di leen masu yéen itam seen coono, rawatina am di tën yi nii, parce que démb ba léegi ñu ngi fii ci biir hôpital bi, parce que ñun amuñu lu dul loolu noonu. Kanaa ñu ñaanal leen rek ñi nga xam ne ni mujj nañ cee raw, Yàlla suñu borom yëkkati leen. Ñi nga xam ne ni dañ ci mujj a blessé, gaañu, Yàlla suñu borom yërëm leen te xaare leen ajjana sa firdawtihu. Képp ku fi yore mbokk rek na nga ñëw nga seet si ko, parce que mbokk mooy suñ mbokkum jullit yëpp. Di leen masu coono, parce que démb ba léegi yéen fii nii. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñoo ko déggandoo kàddu yi nga xam ne moom Pape yëkkati na ko, ndax dafay am rakk amagul benn information que moom mi ngi fi nga xam ne moom mooy ci biir hôpital bi. Metti na lool, waaye comme ni mu ko waxee nag, lu war a am rek dafay am. Nag nañu ñaan Yàlla suñu borom rek ñi nga xam ne ñoo ne ci biir te am ay gaañu gaañu ñu weer ci jàmm ak salaam. Ñi nga xam ne itam jot nañu dem, Yàlla yërëm leen te xaar leen àjjana, jéggal leen seeni bàkkaar, ndax nag lim baa ngi gën di takku. Liñ annoncé woon démb ne ñoom ñoo gaañu, ba ñu xëyaatee déggaat nañ yeneen information que dafa yokku. Mu nekk nag mbir moo xam ne ni metti na lool, doy na waar. C'est une première fois mën nañu wax loolu Sénégal am bile accident, mu mel mu metti lool.
Waaw, métti na lool. Mais kenn ku ne da nga war di sàmm. Suñu leen mënee président, ñu ngi koy ñaan, di ko ñaax bu baax. Fii di département di Kaffrine ba Bulel amul duuda, parce que ñun ñi fii nii fi ñuy dem nii, fi ñuy dem boori Kasaas, amul benn duuda, parce que lu mel nii mu mën na faa nekk wala mu ñàkk faa nekk, te ñaanuma ko Yàlla, rawatina su màggalu Tuuba bi su jotee ak waa ak lumière, mu may ñu lumière, yaatalal ñu, gën ñu mën a yaatalal tali bi, parce que ñun suñu fu ñu xëyee rek ñu ngi dem uti ji lu jox suñu njaboot yi ak suñu yaay yi, parce que góor Yàlla bu ne sa karaw bu ñuulee rek war da nga war a daw dem uti ji loo jox sa yaay booy, te Yàlla tax.
Te ki dem sa rakk ji dafa uti woon pour am lu mu yóbbul njaboot gi.
Waaye amagu soxna nag, waaye mu ngi si utaalam ci soxna. Xanaa ñu ñaanal ko rek, fépp fu mu mën a nekk yal na fa jàmm nekk ci moom. Fekkee dafa aussi mooy li dafa bokk ci gaay, Yàlla suñu borom xaare ko àjjana. Ñu xam ne loolu la Yàlla dogal quoi. Affaire bi métti na lool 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 lool, foo ko natt moom weesu na foofu, parce que daa bi mel nii. Oh ma vraiment métti na si xol.
Jërëjëf.
Métti na bépp jullit. Démb ba léegi añoo, maa ngi nii mel ni ku feebar. Waaw, loolu mooy sama wax ju mujj bi. Maa leen di gërëm bu baax.
Jërëjëf.
Di ñaan Sénégal yal na Yàlla def fi jàmm ak salaam. Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nga xam ne mujj nañ fi jël seen koor, Yàlla na Yàlla may xolam muñ ak yërmande ak daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf.
Waaw.